Moom mooy daara ji quoi, Khadim Rassoul Couture, waa kër Serigne Touba, soppee Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Macha Allah.
Waaw. Fii daal
Ñu jëm ci li nga xam ne moo di Tabaski, ndax mën na noo xam fi mu toll nii tembe yan ñaw ñoom ñoo gën a dox?
Waaw, instant yi moom ñaw yëpp a dox daal, maanaam ñaw góor, ñaw jigéen. Fii moom day ñaw lépp, wax dëgg Yàlla, day ñaw ay ñaw góor, ñaw ay ñaw jigéen, bàyyiwuñ dara daal. Ay waa ay bàyyi laat lépp dañ koy ñaw.
Ñoo def au top ren?
Waaw, instant bi moom daanaka bu fekkee ñaw jigéen moom tay baas yi daal moo gën a kii daal, moom moo gën a xew. Comme genre tay baas yi am na yu ñaw fii yu kii daal.
Bu dee ci góor ñi?
Waaw, bu dee góor ñi nag moom près du corps yi moo gën a xew daal. Waaw, ndax fii moom day ñaw lépp, moom day ñëw ay baylaat tamit, lépp dañ koy ñaw, ay kii grand mbubu, lépp daal def ba mu baax daal. Dëgg Yàlla, fii moom manqué wul, moom manqué wul dara daal, dara manqué fii.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, macha Allah, moom client moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, moom ñu ngi ñëw ndànk moom.
Ñaw yi pare nañ yëpp wala?
Waaw, am na yu pare, am na yu des, am na yu pare, am na yu des, mais incha Allah moom lépp dina pare moom, incha Allah. Waaw, dañ def daal lépp lu kii.
Laalu leen par rapport ak daaw ca mbas ma metti woon na, ren tam ndax noonu la mel wala ren a tane daaw?
Waaw, ren moom moo tane daaw moom, ren moom moo tane daaw, ndax daaw moom corona bi moom taxoon na lu bëree bëri amul, liggéey bi xawoon na féete à côté, mais ren daal macha Allah moom ñëw yi bëri nan moom, ñu daal ñu ngi liggéey daal bu baax, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah. Waaw, ñu ngi ñëw bu baax moom, ren moom ñu ngi ñëw bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, ren moom wax dëgg Yàlla moom ñu ngi sant daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, ren moom sant nañ bu baax, waaw.
Ban tissu moom?
Tise yi, waaw, tise yi de, bu dee tise góor yi moom daanaka moom fil à fil yi ñoo fi nekk, affaire yooyu noonu, mais bu dee comme yeneen façon tise yi moom, mbasin riche daal moo gën a ëpp daal ren moom. Mbasin riche moom la nit ñi gën a jël daal moom. Waaw, moom nag mooy comme façon yi yëpp moom ay mbasin riche lañ. Getzner yi tamit moom des fois nii rek. Même waaw, même góor ñi ak jigéen ñi daal daanaka moom mbasin riche daal moom moo ne au top moom. Waaw, mbasin riche daal daanaka moom la nit ñi gën a jël moom ren daal, foo jaar moom mbasin riche la moom.
Daa gën a yomb Getzner wala dëkk bee dëgër?
Non, du loolu sax, parce que maanaam mbasin riche dafa xaw a kii ak Getzner rek. Maanaam rafet na rafet goo xam ne ni boo ko solee borom Getzner du la yóbbul dara.
Macha Allah.
Moo tax daanaka moom nit ñi gën koo jël bu baax, gën koo kii daal, dëgg Yàlla, waaw, loolu la.
Maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Fall, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman, yéen waa Thiès Info. Fii nag mooy centre commercial Mame Diarra, daara ji mooy Xelcom Couture. Ma nekk fii ak sama sœur Fat Seck Gueye, borom Cekk Couture. Ñun ñaar daal ñoo fi nekk di jaayante liggéey bi si événement Tabaski bi ak événement bu mënti ñëw suñu kanam.
Macha Allah. Événement Tabaski daanaka ay fan rek des ci. Mbir mi dox na ren wala?
Waaw, am na changement par rapport ak année yi passé, comme année daaw nga xamante ne dafa tombé ak Covid bi, xam nga ñu arrêté programme yeeg yëpp. Daaw moom xawoon na métti, mais ren moom sant Yàlla, affaire bi changé na. Nit ñi ñu ngi ñëwaat di ñawlu bu baax a baax.
Clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, clients yi moom ñu ngi ñëwaat instant yi di ñawlu bu baax.
Ren moo tane daaw?
Si, ren moo tane daaw moom, wax dëgg Yàlla, ren moo tane daaw, mais cat moo ci waaj a dugg nag, ndax ñu ngi naan ay troisième vague, affaire yooyu, xam nga rek. Xam nga dañuy ragal tamit nit ñi investir, jënd seen ay tissus, fay seen ay ñaw ba pare duñ ko sol, parce que état bi tout le temps mën na génn ni état d'urgence wala couvre-feu, ca boobaa dina métti trop si clients yi nga xamante ni jënd nañ. Non, ñun sax mën nañu bañ a métti, parce que mën na fekk ñu ñawal clients yi ba pare, mais si clients yi nga xamante ni jënd nañ seen tissu ñaw ba pare war a solo, ñu tëj affaire yi, bu dee ñoom la dina métti si ñoom lool. Wax dëgg Yàlla, ñuy ñaan état bi daal luñ si mën daal.
Yan tissu ñoom ñoo def au top, maanaam client yi yan tissu lañ gën a indi que ren?
Waaw, événement Tabaski moom en général client yi Getzner bi ak bazin riche la ñuy gën a favoriser, ndax moom moo bi bazin kii la, Getzner la. Waaw, Getzner la, Getzner ak bazin riche daal moom la ñuy ëpp lu ñuy ñawlu, ndax moo gën a riche daal si événement Tabaski, waaw.
Ku wax Tabaski nii ñaw, ku wax ñaw ni ay modèle, yan modèle ñoom ñoo gën a fës ren?
Waaw, bu nekkee jigéen ñi moom Tabaski bi mën naa ne grand boubou moo ëpp daal. Modèle grand boubou daal moo gën a génn si Tabaski bi may ñaw nii sax, moom laa collé nii di ko waaj a dawal nii. Grand boubou la, jigéen a ko moom. Waaw, même maabo bi tamit xew na, comme yow bi la dóoral rek, yow soxna si nga ñëw grand boubou, soxna si ñëw grand boubou, xam nga tout tànk yi tamit mooy loolu. Grand boubou daal Tabaski bi moo nekk au top moom, moo gën a xew daal.
Bu dee góor ñi?
Même góor ñi tamit bari nañu ñëw grand boubou, mais deux pièces yi tamit bari na si loolu, deux pièces yi waaw bari na ci loolu si góor Yàlla yi daal.
Ndax client yi ñëw nañu bu baax?
Si client yi moom ñëw nañ bu baax. Tabaski moom en général client yi dañuy ñëw bu baax a baax. Góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp dañuy ñëw moom, wax dëgg Yàlla.
Mais fanaan bi ngeen di fanaan veillée bi, est-ce que méttiwul fi mu toll nii?
Si, metti na moom, metti na lool, foo ko takk rek weesu na foofu, mais dañ koy jaayante daal ndax léegi mu jeex, ay quelques jours la rek, xam nga bu jeexee jeex na, ñu nekk si leneen daal. Dalluwaat, waaw.
Fii Touba Dabaye Couture, Mame Cheikh Faye, waaw.
Ñu jëm ci tabaski, ndax mbir mi dox na wala?
Mbir yi waaw, ñu ngi sant rek. Waaw, mu ngi dox ndànk-ndànk, waaw.
Ñu ngi ci mbas mi ba tey, waaye dafa mel ni daaw lañ ci gënoon a nekk. Ñu bëggoon a xam ndax ren mook daaw ban moo tane ci yéen.
Waaw, ren moom moo tane daaw. Waaw, ren moom sant nañ bu baax a baax. Waaw, liggéey bi macha Allah am na.
Macha Allah.
Gars yi ñuy liggéey, waaw.
Ci ñaw yi nga xam ne yaa ngi koy ñaw, yan tissu moom moo gën a bari fii, yan tissu la ñu gën a?
Ren moom tissu jasneer bari na, bazin riche, voile ak yëpp am na ren moom, macha Allah daal, waaw.
Macha Allah. Modèle yi, bu ñëwee ci modèle yi.
Modèle yi, taille basse, robe, taille gabonaise, yëpp génn na.
Ci jigéen ñi.
Ci jigéen ñi, waaw. Bu dee góor Yàlla yi moom, yëre waaw, yëre góor Yàlla gaa yaa ngi ñu ngi koy ñaw.
Saa yi Ah, gars yi ñu ngi ñaw.
Waaw.
Lan lañ gën a ñaw lu ñoom?
Aba sanzo la ñuy ñawlu ak dara dara, ren xew na trop.
Ah, dara yi moo ëpp ren.
Waaw, moo ëpp, waaw.
Moom moo ëpp. Mais clients yi ñëw nañ bu baax daal.
Client ñëw nañ bu baax a baax a baax, waaw.
Kon daal gis nga ni ren daal moom moo tane daaw.
Ren moom moo tane ba daaw, waaw.
Fanaan bi mbaa du leen sonal, ñoom ñoo yéex a ñëw wala affaire yi bari de telle sorte que faaw ngeen fanaan?
No, affaire yi moom faaw nga fanaan, waaw, parce que da ngay def li nga mën rek, ndax li olof naan xalangu dajul suuf, da ngay def li nga mën rek, waaw. Waaye bëgg nañ yëpp yegg moom bu soobee Yàlla.
Ñëpp dina pare.
Ah, bëgg nañ ko de.
Mbaa doo daw ñu lay woo téléphone?
Non, ñun duñ daw.
Ah.
Waaw.
Ku ñëw dina la fekk.
Fii duñ daw.
Maa ngi lay siiwal de, waxal.
Non, gars yi duñ daw. Liggéey rek, ñu liggéey rek lañ gëm.
Place bi, waaw, place yi mu ngi tudd Xelcom Couture, nekk centre commercial Mame Diarra, waaw, marché central, ok, waaw.
Macha Allah, ñu jëm ci tabaski, ndax mbir mi ren dox na wala doxul?
Waaw, mbir mi ñu ngi sant Yàlla par rapport ak 2 années yi fi jàll quoi. Waaw, par rapport ak 2 années yi fi jàll moom, waaw, wax dëgg Yàlla moom ren moom, wax dëgg Yàlla affaire yi moom macha Allah, macha Allah, dañuy ñaan suñu borom xeeb doole rek. Waaw, musal ñu ci yu bari ndax yëpp ndog-ndog moo koy indi rek. Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Kon daal ren clients yi ñëw nañ bu baax.
Waaw, ñëw nañ bu baax ren moom, yaay dem ba daw, waaye ñoom moom wax dëgg Yàlla ñu ngi fi ñu toog moom yaay dem ba daw, yaay dem ba ni mënatuma daal di daw. Mais ren moom macha Allah, gars yi engagé nañ événement bi. Waaw, aussi maanaam wane nañ ni namoon nañ événement daal, waaw.
Yan tissu lañ gën a indi?
Tissu nag liñ ci gën a indi mooy Getzner. Waaw, Getzner moom lañ gën a indi, Getzner mbasin riche moom daal la ñu gën a indi moom. Ren moom ku ci ne jàpp nga ni boo ko solu sax solo dara. Waaw, Getzner daal la ñuy def seen grand mbubu daal di sànneeg moom.
Waaw, ñu ñëw ci modèle yi.
Waaw.
Yan modèle ñoo gën a indi?
Yan modèle, waaw, ren moom daa mel ni grand mbubu daal mooy tendance bi. Grand mbubu, góor ñi grand mbubu, jigéen ñi grand, gis nga grand mbubu nga fekk ma tiim nii, comprendre nga? Kon fi ne daal mooy loolu, gars yi moom pare nañ événement bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, fi mu ne nii moom la Yàlla xam doy na. Waaw, moom macha Allah rek.
Kon daal gis nga ni daal taw
Non, taw féexe na moo loolu waxatuñ ko, macha Allah. Comme Waa, coono bi moom mënta ñàkk ndax li may wax rek daa doon loo xam ne yaa fi bàyyi métier yëpp choisir ko moom.
Beeg yooyu.
Kon bu ñëwee rek maanaam lépp loo ci mën a def, def ko ci. Ndax dama koy wax man, daanaka lendemain Korité laa gëj a toog suñu kër. Lendemain Korité, waaw, mu naan 2 mois yëpp may jugee fii ay 23 heures, fan yi fi laay fanaan. Xam nga 5 heures boo koy ñibbi di xëy si fii 10 heures, daanaka fi ngay fanaan.
Ñaw yi dina pare?
Incha Allah, lépp mooy pare.
Jour si doo daw?
Déedéet, man du ma daw.
Booy naan mi ngi ñëw waajaa ngi.
Déedéet, xoolal fii lu fi des, c'est ay morceau fa des.
Bariwul de, ku la
Waaw, kon ja ku ma woo jot ma, portable baa ngi neet cappe bilaay walaay. Non, du ñu daw. Bu ñu dawee après bu ñu tourné gisaat ak clients yi dañuy rus. Te ñun jànguñu métier bi pour benn jour wala pour benn weer bi, dañ koy jàng pour tous les jours à vie daal. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, dañ koy jàng pour kon bëgg nañ ci képp kuñ ci Yàlla booleel ñu mën la cee satisfaire. Beneen bi ci des it di jëflanteeg yow, maanaam di wax ak yow loo xam ne lu ñu nar la. Waaw, di wax ak yow loo xam ne lu ñu nar la, c'est parce que pour ëllëg ànd bi gën a rafet. Na après xew yaa ngi fi, yeneen ak yeneen yaa ngi fi. Waaw, léegi moom ñaw moom kenn moom lu nekk des ginnaaw moom des ñaw. Bu njëkkoon da ngay yor sa benn mbindaan sa kër, boo ko fayee day dem jënd di jiin ak bodi. Léegi boo ko fayee day fexe nu mu ci amee ñaari tiseem yu baax.
Waaw, mu ngi noonu. Kon léegi kon loolu sant Yàlla quoi, boo organiser rek suñu borom mun na la cee dimbali bu baax a baax a baax. Ok, merci beaucoup jàmbaar, merci beaucoup. Yàlla na suñu borom taxaw tamit yéen, waaw, dooleel leen, teg leen loxo. Waaw, seen liggéey bi tamit yéen a xam fu ngeen bëgg mu egg fa, Yàlla na ko suñu borom àggale. Ndax ñun it gis nga suñuy ruq la ñu nekk rek. Waaw, bu affaire yi génnee yéen la, barke Serigne Touba. Waaw, Yàlla na ko suñu borom àggale.
Fii mooy Touba Couture, taalibe Serigne Mourtala ñoo fi nekk. Di ñu tudde ma Serigne Mourtala Touré. Waaw, ñu doon nekkoon fii ci marché centre commercial Mame Diarra Bousso, doon xidma fi daal, voilà.
Ayca, ngeen di xidma ci marché bi. Ren ak daaw, ñëpp xam ne ba tey ñu ngi ci mbas mi. Mais ndax mën nañoo xam man moo gën a dox?
Waaw, mel na ni nag ren moo xaw a tane, tane la ñuy wax daal. Mais daaw moom ñëpp a xam ni feebar bi fi dugg yàq na liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu téer carrément. Mais ren it alhamdulilah, sant nañ bu baax a baax. Mais gëm nañ tamit ci kanam déggaat nañu ñu ni maanaam liggéeyu téer dina yàquwaat, ndax saa bu ñu tëjee rek maanaam lépp loo xamante ni jóge na ci ay cérémonie ak ay programme yi, maanaam ñun lor nañ téyeer yi. Foofu ñu si interpellé tamit di gën a wax ak borom réew mi, mu gën ñoo dimbali, di ñu xalaat bu baax ci ni muy tëjee réew mi, ndax ñun ay borom kër lañu, yor sunu njaboot. Kon bu dee tëj réew mi war nañ xool téer yi bu baax, ndax téer yi li ñuy dundee ca foofa nañ ko mën a amee. Alhamdulilah.
Macha Allah. Kon daal clients yi ñëw nañu ren?
Waaw, clients yi moom ñëw nañ bu baax a baax, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax.
Waaw, yan tissu lañ gën a indi?
Ñu ngi indi nag contre Getzner ak Getzner daal. Waaw, moo gën a bari ren. Moo gën a bari ren, waaw. Waaw, ci modèle yi tamit daamina, comme daamina tamit, ndax comme biñ tëjee affaire bi depuis mbas mi, chinois yi moom ñëwatuñu. Ñun téer yi suñu ñu ngi commencé waat suñu liggéey, ñu ngi koy liggéeyaat léegi. Xale yi fi mu toll nii dawalatuñu Jakarta, ndax ñëpp ñi nga xamante ne amoon nañ seen métier, nga xamante ne daamina amatut, ndax chinois yi sonaloon nañ leen si maanaam seen produit yi. Léegi nag fi mu toll nii moom alhamdulilah. Waaw, daamina tàmbaliwaat na, ñu ngi ci liggéey nag, di ci am suñu weccet, di am lu ñu dimbali ko. Alhamdulilah bu baax a baax a baax.
Man la Waly Guèye, sopp Serigne Babacar Sy. Waaw, sopp Serigne Babacar Sy Couture, waaw. Fii atelier Waly Guèye. Ah waa centre commercial Mame Diarra.
Ayca, ñu jëm ci li nga xam ne moo di tabaski, ñu bëggoon a xam ndax mbir mi dox na ren wala déet, ndax mbas mi.
Ah, tabaski ren nag macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla, julli si yonante bi, sant suñuy waajur bu baax, ndax comme daaw ren fekk ñu toog fii, kon dañuy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Daal tabaski ren tamit, ah macha Allah tamit, ndax suñu xoolee si daaw ni mu demee woon, kon ren gii kon dañ naan neex na. Di ñaani ah. Waa client yi ñëw leen, macha Allah, moom ñëw nañu moom, waaw.
Client yi bu ñu ñëwee, yan tissu la ñu gën a indi?
Ah, client yi bi ñu ñëwee nag ñoom, xam nga sama mbokki jigéen ñi, macha Allah, dañuy def ba mu baax. Comme man jigéen laa, jigéen ñi laay ñëwal, indi jasneer, tissu yu rafet, macha Allah. Ah, jasneer yi ñëw na, cuub yi ñëw na, tissu perlage yi, jigéen ñi daal macha Allah daal, waaw, si événement bi.
Kon góor ñi nag, yow wala jigéen rek?
Ah, man xam nga jigéen ñi laay ñëwal, looloo tax waa jigéen ñi laay ñëwal. Waaye même góor ñi tamit macha Allah, tabaski ren daal macha Allah daal ñëpp.
Ci jigéen ñi, ñu ñëwaat ci jigéen ñi. Yan modèle ñoom ñoo def au top ren?
Ah, ren nag jigéen ñi dañoo ñëw rek ni ñoom duñu ñëw ay ñaw yu ndaw, ndax léegi dana war a doon jigéen ñoo xam ne dana war di sol lu rafet, lu yiw, lu am classe. Moo tax tey ay suñuy grand boobu rek lañ def jigéen ñi.
Kon daal grand bu moo
Waa grand boobu daal moo jël pee tabaski ren moom.
Kon daal dox na daal.
Waaw, macha Allah, moom grand boubou yi dox na moom. Waaw, ndax grand boubou dafa rafet, dana koy sol jonga maw, macha Allah daal.
Daal foofu daal di toj.
Waaw, daal di toj.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. La wax sa mbokk jigéen ñi. Ndax jigéen nga, yaa ngi daan sa doole.
Waaw, di wax jigéen ñi, ñu nekk tailleur ak képp ku lu nit di yëngu daal si jigéen si métier daal, mu gën a góorgóorlu, gën a téye, ndax jamono ji instant bi góor baax na, jigéen baax na, ndax liggéey daal moo am solo daal. Toogaay daal amul njëriñ. Kenn ku ne nag looy yëngu si àdduna rek da nekk si góorgóorlu, am gëm-gëm, ndax gëm-gëm daal mooy lépp daal. Loo nem ne daal soo amee gëm-gëm rek daal, Yàlla mën na see jàpp daal.
Dafa mel da ngaa bëgg a jàppale sa moroomi jigéen ñi, ndax da ngaa ubbi place, jël ci ay jigéen kese, daal di ni doo ñawal ku dul jigéen ñi.
Waaw, man jigéen laa di ñëw nekk xale, waaye man chaque jour dama naan dama gën a di góorgóorlu, ndax dama doon koo xamante ni fii ñu nekk man maa fi nekk jigéen bu yor atelier, ay góor rek ñoo fi ne, te apprenti yi fi nekk si man la ñuy joxe boo dee exemple nee na man maay seen idole daal.
Ñoom dañ naan kenn ku ne su màggee dañuy bëgg pour mel ni man, comme man. Loolu xale yi di ko wax may dégg, ñu ma koy wax tam, ñeneen di ma ko wax di ma dégg. Moo tax à chaque fois damay gën a di góorgóorlu sama liggéey, gën a fonk sama liggéey, di wax tamit jigéen ñi tamit, kenn ku nekk tamit nga gën a góorgóorlu si tailleur bi, respecté kàddu gi, fonk say cliente, ba koo waxante li nga waxante moom mu def ko. Soo ñëwalee cliente bi bu mu mer, client bu mu mer, tailleur bu mu mer. Li na mën a jël si ñaw, jël ko ñaw ko, loo mënul xam ni mënoo ko, mu bañ a am benn, ndax liggéey àq baaxul si liggéey bi, ndax suñ ko dee def day yàq si ñun lu baree baree bare. Loolu daal ñu di ko xaw a moytu di waale daal. Nit moom sabab rek daal, ndax Yàlla la, lépp Yàlla la. Ñaw yi yaa ngi koy jël, xamoo dina yegg du yegg, waaye lépp Yàlla su waaye suñu sabab loo tamit Yàlla mën nañoo dimbali, suturaal ñi ba duñu am benn problème. Yàlla na ko Yàlla defal tailleur yëpp nag, ñëpp ku ne pare si jàmm, bañ a am benn problème cliente.